Doomu aadama lu ko jaaxal dafa yomb trop. Jinne yi bokk nañ ci li jaaxal doomu aadama. Jinne ci niñ ko misaale yor melokaan bu doy waar boo xam ne doomu aadama bu nekk tiit nga pour gis ko. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, yéen ñi nga xam ne yéen a siiwul suñu seen Planète Sénégal TV, tey dañoo bëggoon a waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy jinne yi. Nan la ñuy dundee? Lan mooy seen melokaan? Ban jagle la leen suñu borom subhaanahu wa taala jagleel? Tey loolu lañu bëgg a waxtaan ak yéen ci suñ épisode 1 bi. Ñu dem. Lislaam wax na ak ñun doomu aadama ci luy yaatu li nga xam ne mooy dundinu ak melokaan jinne yi. Ndax ku ci nekk ci ñun ci doomu aadama yi da nga foog ne jinne yi dañoo am seen àddunay bopp joo xam ne ñoom ci lañu dundi ak seen dundin. Ku ci nekk di imaginer ci ñun nan lañu war a mel. Ku ci nekk yaa ngi xalaat daan jinne nii la ko Yàlla bindee. Mu nekk kumpa ci ñun, ci ñu bare bare bare, nekk loo xam ne tamit Yàlla am na ñu ko won ba mu leer ci ñoom. Lislaam, jinne boroom ruu la koo xam ne suñu boroom moo ko sàkk, ñuy dund ci seen àdduna comme ñun ni ñuy dunde suñu àdduna. Jinni ci arab mi ngi signifié janeer, janeer di tekki nëbbatu ci wolof. Jinni dafa nekk loo xam ne dafa ump lu bare bare ci doomu aadama yi, wala bokk yu bari ci doomu aadama yi daf leen a ump. Loolu moo waral doomu aadama wala lu ci ëpp ci doomu aadama yi mënuñu leen a gis. Yàlla moo leen jagleel jagle boobu. Jinni doomu aadama mën koo gis nii rek. Alxuraan bu tedd bi ak sunna bu yonentu Yàlla bu màgg bi ñëw nañ ci. Alxuraan daf ñuy wax ni Yàlla mi ngi sàkke doomu aadama ci ban, waaye mi ngi ñuy wax tamit de maa ngi sàkk jinne yi moom Yàlla ci benn sawara bu mag a mag a mag, sawara boo xam ne amul saxar. Jinne moom la Yàlla njëkk a créé que ci doomu aadama. Ñoom ñoo njëkk ci kaw suuf. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu tedd bi mi ngi wax ne Yàlla mi ngi sàkk doomu aadama ci ak leer, waaye jinne yi ñu ngi leen sàkk ci sawara bu mag a mag boo xam ne amul benn saxar. Jinne yi comme doomu aadama yi, Yàlla daf leen sàkk ñuy jaamu Yàlla. Ni doomu aadama di jaamoo Yàlla, noonu la jinne yi di jaamoo Yàlla. Noonu la jinne yi nekkee ay jullit, noonu la jinne yi nekkee leneen ak leneen, wala jinne yoo xam ne dañoo safaanoo. Jinne yi yu ci bari nag nekkuñ ay jullit, ndax ni leen Yàlla bindee dafa doy waar, moo tax nekkuñ ay jullit. Ñoom ñooñu nekkuñ ay jullit, ñu ci bari ci armée seytaane lañu bokk, maanaam ay jaamu seytaane lañu bokk. Jinne yi ci bari nag ñu ngi nekk jullit ci jamono yonent bi, booba lañ tuub nekk ay jullit. Ñu ci bari li leen tax a dugal ci lislaam mooy alxuraanu karim bi nga xam ne moom la ñuy dégg jullit yi di ko tari, ñu koy dégg muy neex seeni nopp, mu tax ñu dugg ci diine islaam. Jinne yi comme doomu aadama, ndax dañuy lekk, di sangu, di sëy, di am ay doom, waaye jinne moo ëpp lu muy dund doomu aadama ci ay at. Jinne yi gëm nañ bisu penc, te tamit bisu penc dañuy taxaw bisu penc ñu laaj leen comme ni Yàlla di laaje doomu aadama yi. Li wuuteel jinne ak doomu aadama mooy mën-mën yi ko Yàlla jox te jox ko doomu aadama, di mën-mën yoo xam ne mën-mën yu yéeme la, mën-mën yoo xam ne tey ji ñoom jinne yi suñ ko utiliser woon pour lor keneen koo xam ne ñoom ñoo ko ëpp doole, Yàlla daf leen di laaj ci loolu. Ci mën-mën yooyu leen suñu borom jox, ci mën-mën yooyu wala kàttan yooyu suñ borom jagleel leen, bari nañ torop ba nga xam ne mun nañ ci lim. Ñoom Yàlla jagleel na leen ñu jël forme wala melokaanu doomu aadama bu nekk. Doomu aadama taxaw sa kanam, nga yaakaar ne doomu aadama mooy wax ak yow, ndekete jinne mooy wax ak yow. Ñu bari ci ñun mës nañoo jàkkaaroog jinne te xamuñu ko. Yàlla tamit jagleel na leen ñu mën a jël xelum doomu aadama mu nekk, dugg ci moom ba nga xam ne dañ koy contrôler nu mu leen neexee. Comme ni ñu ko lislaam jàngale, jinne yi duñ dugg nit, waaye nag li koy waral bari na. Lu tax jinne di dugg ci biir nit ba moom xelam ba di ko def loolu bari? Jinne mbir yi ñoo tax ñuy dugg ci nit. Maanaam jinne bu dee doomu aadama da koo tooñ wala mu tooñ ak njabootam, jinne dina faral dugg ci nit. Wala jinne bëgganteeg doomu aadama, jinne yi mën nañ koo dugg. Tamit lu ci bari tamit jinne dina dugg nit ndax doomu aadama bi daa mel na war a mel. Looloo waral yonent Yàlla Muhammad bu tedd bi di ñu digal ñuy jàng Alxuraan ci suñu kër yi. Digal nañu sax ñuy jàng suuraat bii di Albaqara, moom daf ñuy musal ci yu mel noonu ki jinne ki melokaanam. Bu fekkee doomu aadama jinni daf koo jàpp, lu ko ciy musal wala génn ko ci mooy turu Yàlla. Ay ñaan yu bari wala ay invocation yu bari mi ngi ci diine lislaam ji, loo xam ne Yàlla digal nañu ko wala yonentam bi digal nañu ko pour dàq jinne yi. Jinne yi dañuy dem sax bu dugg ci mala yi nga xam ne ñoom la ñuy dundandool. Ci kàttan gi leen Yàlla may ak doole ji leen Yàlla may ak pouvoir bi leen Yàlla may, nga xam ne kenn mënu leen gis, jinne yi dañuy faral di def activité yu mel ne ci mel ne luxus wala pratique occulte yi nga xam ne mooy vaudou wala li ñu naan magie noire, maanaam mooy xam-xam bu ñuul. Yooyu yëpp jinne yi dañoo bëgg lu mel noonu. Li nga xam ne tamit jinne yi faral nañ ko di ko def, wax loo xam ne ñëwagul. Yenn luxuskat yi ci jamono yonent bi daan lëkkaloo ak yenn jinne yi ba tax ñuy wax loo xam ne ñëwagut. Ni jinne yi dañ daan dem ba ci kaw asamaan si, daan déglu décision yi nga xam ne dañ ko fay, décision yi nga xam ne daan nañ ko fa jël, ñëwaat di ko nettali, di ko raconter. Moo tax ñoom ñu mën a prédire avenir, maanaam wax lu ñëwagul. Waaye nag bu mission yonentu Yàlla Muhammad tàmbalee, asamaan yi malaaka yi dañ ko doon garder bu baax a baax a baax. Bépp jinne bu daan jéem a déglu waxtaan ya wala décision yi nga xam ne dañ ko fa daan jël, mbugal da daan dal sa kaw. Jinne bu masaan dem déglu ji ca kaw asamaan sa information yi wala décision yi nga xam ne moom lañ fay jël, bu ñëwee rek wala mu koy wax rek, benn flamme mooy dal ci kawam, maanaam benn safara mooy dal ci kawam, mu tàkk jéppét. Jinne yooyu de suñ ñëwaan bëgg a wax indi information wala nga xam ne jëlee nañ ko ca kaw bëgg koo nettali, bu ci jabarkat yeeg yooyu jotee bu ko daan nettali, dañ ci yokk ci lu bari ba far sax yokk ci loo xam ne du dëgg. Ci jullit ñi, ñi nga xam ne ay njabarkat lañ wala boog dañuy seet di wax lu ñëwagut, dañ di gën di yokk saa su ne. Ñoom ñépp wax nañ ne ku ci nekk wala doomu aadama bu nekk dafa ànd ak jinne, maanaam képp koo xam ne da ngay dund ci kaw suuf, am na jinne joo xam ne moom ngay àndal. Jabarkat yooyu nag ñu ci bare bare bari dañuy liggéey ak benn jinne bu ñuy wax ci tubaab le garin, muy jinne boo xam ne def ko tu ñaaw teef la, def ko lu bon la, ndax jabarkat yu bari yu bari dañuy faral di liggéey ak moom. Jinne yooyu moo waral jabarkat yi di def lu ñaaw ci li nga xam ne moo di seenub liggéey, wala boog ñuy defloo nit ñi jëfin wu bon. Ñu ci bari ci ñoom di jëfandikoo loolu, ñenn ñi naan ko xam-xam bu ñuul. Jinne jooju ñuy wax garin ci tubaab, boo xam ne mooy ànd ak doomu aadama bu nekk, xam na lépp ci nit ki.
Kañ la juddu? Lan mooy xew ci dundam? Kañ lay faatu? Fii lañuy yem ak yéen ci épisode 1 bi. Incha Allah dinañ leen ñëwal ci épisode 2 bi ci beneen yoon. Yaa ngeen jëf.